Yéen ñëpp ngeen xam ko neen.
سيدنا أحمد هب المرسلين فاق جميع الأنبياء ورسله. سيدنا أحمد هب المرسلين قدم أحمد على الكرام مسربين للكل باحترام. درجة العبد الرسول أحمد سيرت الأخيار خرا غمدا. جاء النبي ما لست بالجواب للقر فالكل أجاب بسواب. أعجز كل والد ووالدا أحمدنا الذي غلاه خالدا. آيات أحمد وعبد آيات من مده وميات وفعاخ زمن. كتابه كتب رسل المنزل هوى وجاد بالخرا والنزل. محمد عليه أفضل سلام مقدم بغير فعل وكلام. بداية الماء نهاية الخيار فضلوا على الوراس الاختيار. سيد كل سيد يختار بأن أحمد هو المختار. ينقاد للمختار ما سواه فرد له فضلا وقد عواه. رسولنا فاق جميع الرسل والأنبياء هو حبيب المرسلين.
Addiyee Borom Tuubaa. Mbay Sangaani, dañuy sant Yàlla ñun bu baax, ñun itam ci liggéey bi boole gi ñu ci boole. Waaye woote bi may woote man sama wàllu bopp, daayira bii nga xam ne ay jànkatu xasida yi ñoo ko séq, teg ma ci seen kanam, Seex Muhammadul Muntaqa tuddee ko Munawwiru Sudóor. Daayira boobu daal, képp ku ca bindu wala nga sopp daayira ba rek, man maa ngi lay woo ci sama turu bopp, man Bassirou Diagne, maa ngi lay woo ci bisu sëñ Mbay Sangaani, ndax bis ba moom sunu bis la, ñun bokkuñu ko kenn daal. Waaw, ku fa ñëw ñoo la war a dalal. Kon maa ngi woote ci sama tur, di woote ci turu sëñ Bay Fall Thioune, di woote ci turu sëñ Bay mii nga xam ne mooy porte-parole bi. Su ko defee kon xam naa kàddu yi dañuy jox sëñ Bay moom mu def.
Suñu sant gi dañ koy sant ci lépp. Xam nga la moo tax ñu koy sant ci lépp? Fi mu nekk, fi mu teg Sëñ Tuubaa ci bëgg, amuluñ ko frontière. Sant nag sëñ Bass, damay faral di wax ne bu wuutee ak ndamu, bu wuutee ak ndamu santoo, da ngay sant sant. Man nag damay sant Cheikh Ahmadou Bamba. Sant gi may sant Cheikh Ahmadou Bamba, dama ko sant sama xol bi ba man ko def ko, ba man ko di ko def. Bis bu nekk nag def naa ko, waaye bisab ren bii, la 13 bii, du bokk ak bu ma mës a def ci ko suuf. Ndax li tax mooy Sëriñ Tuubaa la ma defal démb ak bëkk démb ak li ma defal tey jii daa wuute. Barki Cheikh Ahmadou Bamba. Sama yaa ndey ji mii rek wax na ko ci biir wax. Bis bi nag doon na bis boo xam ne lépp lu waay bëgg rek, boo demee, boo ñëwee am na fi. Bu dee ab yar ak i teggin, boo dikkee am na ci bis bi. Bu dee safaan ba ngay lijjanti, boo dikkee am na ci bis bi. Ki may njëkk a présenté nag mooy ki nga xam ne moo yilif réew mi, mooy commandant. Heure bi bërki démb rek maa ngi toog commandant bu ancien garage di ci waxtaan ak moom. Mu ne bis ba den ci teew ak nu ñu ci mën a teewee, ndax yàqkat yi léegi dañoo bari. Bis bi teg bis bi ay kilifaa fi teew, ndax bis bu alaaji gu sëriñ Góora Sekk chef de quartier di teew, bis bi sëriñ Baye Mor Ndiaye di fi teew, bis bi sëriñ Modou Ngom chef de quartier di fi teew, bis bi Baye Cheikh suñu Baye Abdou Diop di fi teew, bis bi sama xarit Baye Naan Ndiir ñu bokk sëriñ Amdi Khady Fall di fi teew. Lu kooku yaakaar naa ne kilifa munta weesu ñooñu, te ñooñu ñëpp ay kilifa leen. Kon nag bis bi damaa bëgg ñëpp ànd ak ab yar ak i teggin, ñu ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ku bëgg a fekkee bis bi nag, boo ñëwee àndal ak ab yar ak i teggin. Ku bëggu de fekkee bis bi, boo ñëwee jalgati rek, ñu yóbbu la ci bureau ba ba affaire yi jeex, nga doo xam nooy def. Maa ngi woo itam sama mbokki Baay Faal yi, maa ngi woo sama mbokki Baay Faal yi. Xanaa xamoo ne sëñ Bass, man damaa santat sëñ Touba ba sëñ Muntaxa jëlee Touba gii jox ko Baay Faal yi. Damaa santat sëñ Touba baax a baax a baax a baax a baax, ndax fi mu nekk Touba moo ngi am changement. Changement boobu dama cee sant bu baax, di ci gërëm. Maa ngi woo mboolem daayira bu nekk Bokharul Mubaarak, maa ngi lay woo, bàyyiwuma kenn. Sëñ Daam Ngom leeral na ko léegi rek, tudd na daayira yu bëri, tudd na kilifa yu bëri. Maa ngi woo ñëpp, rawatina nag sëñ Bay Diouf dëkk Ndaamaatu, di sama xarit, di sama sëriñ, di sama lépp, maa ngi koy woo te di ko ñaanal Yàlla guddal fanam te wér ay cëram. Maa ngi woo sëriñ Mor Thioune borom Touba Thiouneen, waaye maa ngi woo sëriñ Saliou Fall mi nga xam ne moom lañ dëkkal, di jàmbaari sëriñ Saliou, nga xam ne lu mu am sëñ Saliou ko defal.
Maa ngi koy woo bu baax a baax a baax, di woo képp koo xam ne yaakaar nga Sëriñ Amdi Khady Fall, wala sopp nga Sëriñ Amdi Khady Fall, wala mos ngaa seen Sëriñ Amdi Khady Fall rek nga bëgg ci moom, maa ngi lay woo. Wala képp koo xam ne bëgg nga Sëriñ Muntaxa Mbàkke bi fi nekk Sëriñ Touba, maa ngi lay woo. Bàyyiwuma góor, bàyyiwuma jigéen, bàyyiwuma mag, bàyyiwuma ndaw, Sëñ Bass.
Kon su ko defee dañuy jàllale kàddu gi ci soxna Ndey Jeng, moom it dañ koy ubbil rek lépp loo xam ne nii jàpp na ne bu ko waxee ci bis bi wala ñu def ko ca, mu ngi ci xelam, xam ne bu ko nit jëfee rek bis bi rafet, rawatina mbokki soxna yi mu ko séqal, su boobaa mu leeral ko kàddu yi.
Bismillaahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum yéen mbokk jullit yi, asalaamaaleykum yéen mbokk taalibe yi. Ñu ngi toog fii tey ci Ngathie Fall TV, studio Kawsara Fall, di leen wax ne toogaayu tey bi li ko waral mooy ginnaaw bu ñu ziyaaree Seex Muntaxa, ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér, ñaanal xalifa maam Seex Rafal, te di ko ziyaar rakkam ji, rakki boppam ji nga xam ne moo jiitu ji, ñu di ko ko ziyaar bu baax a baax, ñaan Yàlla taas ñu ci barkeem, di ko ko ziyaar bu wér a wér, di ñaanal it ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal plateau bi, waaye di nuyu suñu mbokki jigéen yi, ndax dañ cee am wàll ci lii ñuy woote, am ci cër bu rëy rëy. Ndax ni ma déggee waxtaan wi, mel na ni góor ñi ñoom alxames la ñuy jóg incha allah, waaye dafa am nu ñu koy waajale ak nu ñu ko bëggee, te dinañ ko fas yéene leeral ci biir émission bi bu soobee Yàlla, bu nu ko temps bi mayee. Kenn ku nekk lii sa rôle di nga ko xam, ñun ni ñu ko bëggee it, ñun jigéen ñi dinañ ko wax ca lañu ca warit, dinaa wax ni ñu soxla ñu taxawee noonu, te incha allah dafa mel ni waajal nañ ko ba noppi. Ndax bis bu toll noonu ku koy waajal, Sëriñ Bay Sangaane moo koy waajal. Fu mu koy waajale? Touba Cuuneen, quartier Bousra Lana. Kon loolu ñëpp danañ ko dégg, te mel na ni ñëpp it yëg nañ ko. Waaye nag dafa am lu nu war ak ñi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi ak ñi ñu fi woo, ndax ku woo nit di nga ko won dara, di nga ko wax dara. Waaye legetug neen naxut ay bëy. Li nga xam ne moo nekk ci biir programme bi yëpp ni ñu ko bëggee ci wàllu jigéen ñi, am na ci la nga xam ne lii mi ngi ci kanam dina leer, ndax am na loo xam ne bu ko nit ñemee organiser mbaa mu sañ ko, ginnaaw xëy na bokki boppam ay dëkkandoo ma tax, ndax ñoo ko moom. Ku ñëw fa nga leen di fekk, ku dem fa nga leen di ba. Ñun ñooy tàmbali, ñooy yeggale, ndax liggéey dafa war a am finition. Waaye loolu yëpp dina leer ci biir émission bi. Dañ doon nuyoo rek ak di yëglu ak di leen wax li ñu tax a toog fii tey. Incha allah lépp dina leer bu soobee Yàlla. Asalaamaaleykum ba.
Ku ne mën na koo dégg bu baax a baax a baax. Cant gi moom kon am na solo lool, te it am na fu mu la toll. Su ko defee ànd ak xataayu waxtu wi, dañuy jàll ci sëñ Dame Ngom. Sëñ Bay, danañ ñëwaat ci yow ndax am nañ laaj buñ la war a laaj ci wàllu cant gi. Waaye sëñ Dame mi nga xam ne wàllu organisation yi, taxawaay yooyu itam niñ koy doxale, moom itam ñu ngi koy laaj bu bis baa nan la ñuy organiser bis bi.
Wa barakaatu mbokk yi, ginnaaw bi ñu siyaaree, ñoo ngi leen di balu àq di leen baal àq itam, waaye dem sàkk ngeen jéggal ñu te Yàlla suñu borom rek tax, di ñaan Yàlla suñu borom yàlla nañu boole jéggal. Di delluwaat di ñaan bu baax Sëriñ Muntaxa Basiru mi nga xam ne moo fi toogal jëmmi Seexul Xaddim, ñaan suñu borom dimbali ko ba kàttan gi nga xam ne moom la am yéene liggéey Seexul Xaddim, suñu borom defal ko lu koy njortam. Del tam di ko ñaan ki nga xam ne moo fi toogal jëmmi maam Seex Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin, suñu borom dëpp ko kàttan ba mboolem seen loo xam ne am na ko yéene liggéey Seexul Xaddim, suñu borom def ko lu koy njortam. Jërëjëf Sëriñ Basiru, ginnaaw bi ñu siyaaree waa studio Ngathie Fall ak waa studio Kawsara, ginnaaw bi ñu siyaaree Basiru, ñu desuwaat ci kàddu yi nga xëy ni moom nga ñu dénk di ñu ko laaj. Bis bi nag daa doon bis boo xëy ni ñun dañ ko dëgmal ak suñu lépp, rawatina ñun ñi nga xëy ni ñoo yore wàllu organisation bi, te Yàlla suñu borom dogal ñu war a taxawul li nga xëy ni moo bokk ci wàllu liggéey bi. Liggéey bi nag li ci am solo mooy wàllu organisateurs yi. Organisateurs yi nag ñun membre yi nga xëy ni ñoom lañu war a àndal, incha allahu taala fas yéene ñoo taxaw ci li nga xëy ni mooy alxames lañ ko fas yéene tàmbalee liggéey boobu, jëmee ko nag keroog bis ba, ndax dañ ne loo xëy ni daa xat rek yow yaa ko xatal, te ñun dañoo bëgg suñu bis bi dara du ci xat. Képp koo xëy nag bàyyi nga xel ne ci organisateur yooyu nga bokk, man Dame Ngom mi nga xëy maa seen kanam, maa leen di tàllal loxo te di leen ci woo itam, di nga xam ne jëmmi liggéey bi nag incha allahu taala Basiru lépp daa bokk ci loo xëy ni jàpp nga ne wàllu liggéey la, ñun waa organisateurs yi Cheikh Basiru loolu ñun la war.
Loolu daal moo doon li nga xam ni mooy suñu tàmbalem kàddu, sëñ Bassirou. Jërëjëf sëñ Bassirou Diagne, ñu ngi sant nag bu baax. Tàggoo bi it xam naa dañ ciy boole waale woote ñi nga xamante ñoom lañ dëkkal ci gox bi, waaye nañ bàyyi xel tamit suñu way jur ñu àndal, muy soxna yaa Ndey Jëng mi ñu àndal, nan bàyyi ni lépp loo xam ne ci programme bi la bokk, ci loxo la nekk. Ñun li nga xam ne moom lañu yor mooy lu jëm ci wàllu liggéey baas ya ak wàllu loo xam ne organisateur góor la, waaye li ci wàllu liggéey soxna yi moom mi ngi ci loxoom, te fas yéene nañu ànd ak moom topp ci ginnaawam itam. Di sant baax itam Ngathie Fall TV ak suñu jëwriñ ji ñu àndal liggéey bi, di ko ñaan suñu borom dafa leen tawfeex tey sur, ndax dëgg Yàlla lu am solo loolu la, ndax dañoo jàpp ci liggéey bi ñoom itam. Kon daal Sëriñ Bassirou, yow itam ñu ngi lay sant nag bu baax, di sant Mbaye Sangane mi nga xam ne Yàlla suñu borom moo ñu boole te bokk di yëngu ci yu bari yu bari, du def dara lu mu ump itam. Ñu ngi ñaan suñu borom dëpp ko kàttan ba li nga xam moom la am yéen liggéey Seexul Xadim, suñu borom defal ko koy njortam. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Mel na ni organisation bi ni ngeen ko waajalee dara du leen bett, préparé ngeen yëpp te liggéey bi yëpp mel na ni alxames lay, buñ déggee say kàddu ci lay tàmbali. Kon nag loolu yàlla na leen ci Yàlla dolli ndam, àggale seen yéene. Kon mel na ni sëñ Bay mu ngi ànd ak soxna Ndey Jeng mi nga xam ne bàjjenu gox la, di yaay Fall, ñëpp xam ko ci Pastefam. Mu ànd ak moom, moom itam ci woote bi nga xam ne ni ko sëñ Daam waxee, bis bi lu ñu yaatal la, xataluñu ko, dañoo woo ñëpp, rawatina bàjjenu gox yi, rawatina mbootaay yi, ba ci daayira yi. Te ku xam soxna Ndey Jeng da nga ko xam ci Pastef ci wàllu googu. Kon soxna Ndey, ñu jox la kàddu gi nga wax maanaam sa wàccaay ci bis bi, incha Allah.
Ñu dellu santaat sëñ Bas, comme kàddu gi dellu si waat na ci ñun, ñu am leneen lu ñu leeralaat tuuti, wax nag ni ñu ko bëggee ak li ñu bëgg ak it lanuy bañ, ndax ku am looy bëgg am na looy bañ, ku am looy bañ am na looy bëgg. Dafa mel ni sëñ Daam fi mu daaneele foofu laay commencé ci woote bi, ndax boo limee juum, waaye boo xoolee Bousra la naa di quartier Gora Seck bi ñu naan ko Cuuneen, dafa nekk ci digg bi, quartier yépp wër ñu. Kon quartier yi ñu wër yépp yi sëñ Daam tudd seeni délégué de quartier, maa ngi woo seeni bàjjani gox, samay nawlay bàjjani gox, ñu fekk si ma, ndax koo tudd di nga am koo tuddul te ku lim juum. Kon mbooleem quartier délégué de quartier boo xam ne sëñ Daam tudd na ko rek, woo naa bàjjani gox boobee. Ku mënuta ñëw, koo am ab liggéeykat te mën a jàpp ngir Yàlla, boo ko yebalee rek ñu xoole ko sa jëmm ji, ndax lépp ñépp la, ku ne mën nga cee jariñu tey ak ëllëg. Bu dee bokki soxna yi nga xam ne nag ñoom lañu bokkal koñ bi, ñu dëkk fi, nga xam ne ñoo woote, ñun lañuy wuy si li ma waxoon ca njàlbéen ga, ñooy tàmbali, ñooy finir, maanaam ñooy eggale. Kon ni ñu ko bëggee mooy góor ñi dafa mel ni damaa dégg ñu ne ñoom alxames la ñuy tàmbali ca liggéey ba, nekk ca seeni baas ak ñoom seen xeet yooyu. Ñun jigéen ñi, maa ngi leen di wax ne ñun alxames xat na ci ñun. Ñun su ma déggee programme mbay, ñun dafa mel ni talaata lañ koy tàmbali, àllarba ja mooy mbale ma ca pénc ma, bay nañ ko balee ci des. Mbooleem ku déglu lii mbaa nga xool ko, romb nga fa ak sa sareet mbaa sa oto, gis ñu ñu doon ko bay, sëñ Daam mi def ci lu mucc ayib. Kon loolee tamit ñi ngi woon jigéen ñi ci sellal bi ak setal bi, ndax kenn du woon nit lalal ko basang ci ay mbalit, kenn du woon nit lalal ko ay basang ci wetu mbalit. Loola lépp dañoo bëgg mu jóge fa ci àllarba ji ci kàttanu suñu borom. Buñ ca jógee alxames ji it kazaalika na ko noonu, ñu sóobu ci liggéey boobu, la mu laaj lu ne ñu jox ko ko, lu fa war a ñëw fanaan si ci bagage fanaan si fa, luñ ci war a organiser mu fanaan, ñu indi ko mu fanaan, bu ñu xëyee mën a jublu ci liggéey bi. Ale loolu sunu mbokki jigéen yi it maa ngi leen di ñaan lii nuy def nii, ma di ko def nii, ñëpp di ma déglu, di ma dégg te di ma gis, mooy seen woote. Porte à porte kenn mënu ko, waaye kenn ku nekk loo bokk bu nekku law jël si mbaa ku lay yónnee ndaw. Ku xëy boo ndekkee tegul ci yoon wi muy alxames ji, loo fa fekk ñu bokk ko defandoo, àjjuma ji loo fa fekk ñu bokk ko defandoo. Teel a pare li ci suba gi, bu bëccëgee xéewal yi teel a noppi ñu bernde, xéewal yi guddi gi mën a teel a noppi, ñu mën a dem sol sunuy mbubb ñëw toog ci baas bii. Gan ku ko woo da ngay toog di ko nekk, waaye doo woo gan mu ñëw toog di la xaar ngay génn sa kër mbaa sa néeg. Kon nañu bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax a baax a baax, te dalal gan ñi, daloo leen, toog nekk leen negin wu yiw a yiw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, soxna Ndeye Dieng, kàddu yi rafet na lool te leer na, nit mën na cee tegtaloo bu baax a baax a baax. Leeral nga woote bi, leeral nga bis ba, liggéey ba yépp, foo nga ci ñëpp itam.
Kon dañuy delloo kàddu gi rek sëñ Bay, ndax sëñ Bay daa woote loo xam ne mën naa ne mooy jaamu Yàlla ak cant. Alxuraan daa wax ne ihmalu li ala Daawuda sukran wa qalilun min ibadiya sakur. Xam nga jaamu Yàlla gi gën ci jaamu Yàlla la Yàlla wax ne ñu néew a koy def. Kon daa mel ni ñi koy def dañ leen a tànn. Yàlla taw féexal la ba nga bokk ci muy sant. Cant nag sëñ Bay ci ñaari boor lay doon, mooy cant ci làmmiñ ak cant ci jëf. Su ko defee nag kàddu gi li tax ñu la koy delloo, dañuy laaj yow sa cant ni nga koy cantee ak ni nga daa cante ak ni nga yéenee cante rek, ni nga yéenee cante.
Man ba may wootee ñëpp laa war na woo, waaye wan daayira Munawwirus Sudur laa ci war na njëkk a boole. Ndax bi ma jógee Touba, bi ma jógee Ndakaaru ñëw fii ci Touba, daayira Munawwirus Sudur laa njëkk a bokk ci ñi ko formé. Kon waa daayira Munawwirus Sudur maa ngi leen di woo, bàyyiwuma kenn, waaye maa ngi woo daayira mu Nuuru Daarayni bu Ndakaaru, nga xam ne man mii maa nekkoon jëwriñu daayira ba, te tey jii sama rakk nekk jëwriñ ji muy sëñ Amdi Ngom. Maa ngi leen di woo, bàyyiwuma kenn, di woo sëñ Jili Diouf, di woo sëñ Mohamed, ñoom maa ngi woo ñëpp tey ñaanal ñëpp fekke ko. Waaye nag di woo itam waa marché ndigal gi nga xamante ne ñoom laa bokkal nekk fii ci marché bi, te di ci jàllale sëñ Xaadim Diop Kenkaayri, ñoo ngi koy woo baax, waaye di woo baax Fata Ndiaye Kenkaayri, Fata Ndiaye bitig ñoo ngi koy woo, Serigne Saliou bitigu sëñ Saliou Cuuneen ñoo ngi koy woo baax a baax, Baye Sall Cuuneen ñoo ngi koy woo baax a baax a baax, Baye Sall Cuuneen ñoo ngi koy woo, di woo ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn, góor a jigéen, mag ndaw. Ñoo ngi si kon ñoo ngi ñaanal Yàlla, Yàlla dogal ñu fekk ko jàmm ci barke Borom Tuubaa.
سيدنا أحمد هب المرسلين فاق جميع الأنبياء ورسله. سيدنا أحمد هب المرسلين قدم أحمد على الكرام مسربين للكل باحترام. درجة العبد الرسول أحمد سيرت الأخيار خرا غمدا. جاء النبي ما لست بالجواب للقر فالكل أجاب بسوام. أعجز كل والد ووالدا أحمدنا الذي غلاه خالدا. آيات أحمد وعبد آيات من مد وميات.